Dal leen ak jàmm ci histoire bi ñu leen indil tey. Mbokk yi, histoire bii ñu leen indil tey, kii di Imam Assane doon imam ci dëkk bi, ñëpp jox ko cër, ñëpp respecté ko. Lépp loo xamante ne dina xew ci dëkk bi, kii di Imam Assane dañ koy laaj xalaatam ci dëkk bi. Kii di doomam di Seynabou, di taawam, di génn guddi di dem ci boîte de nuit yi, dem bay jaay boppam te imam bi yëgul li xew. Kii di Seynabou bu ñëpp tëddee lay génn dem def la muy def, ñëwaat fatuwaat balaa kii di baayam yeewu ci dëkk bi. Mu doon lu yéeme, lu doy waar. Mbir mi dem ba lu yéeme xew ci. Maa ngi leen di ñaan ngeen déglu ko ba mu jeex, te ngeen abonné ci seen bii, partagé ko, joxe seen xalaat ci commentaire yi. Jërë ngeen jëf. Ci benn dëkk, kii di Imam Assane doon imam ratib ci dëkk bi, ñëpp jox ko cër, respecté ko. Kii di Imam Assane, képp koo gis da ngay ñëw nuyu ko, saafanti ko ak moom, ndax cër bi ko Yàlla jox nga delloo ko ko ba mat sëkk. Moom it mu doon nit ku baax, ku laabiir, ku ubbeeku ci dëkk bi, ñëpp di jëfee ay xalaatam. Kii di Farimata mooy soxnaam, moom it mu baax, jigéen joo xamante ne ku jàpp njàmburam la, nekk ci biir sëyam, respecté boppam, ndax jabari imaam la, te jabari imaam lu bari waru ko ci biir dëkk bi. Kii di Seynabu mooy taawam bu jigéen, moom it mu doon jigéen ju baax, ndeem taaru na loolu, mais kenn xamu ko ci ñàkk fulla. Kii di Matar moom mooy doomam bi ci topp, ak kii di Rama. Ñetti doom yii la Imaam Assane am ci dëkk bi. Imaam Assane saa su ne mi ngi dajale mbooleem nit bu nekk ci dëkk bi, di leen waar, di leen xamal li Yàlla wax, te di leen tere li nga xamante ne suñu boroom tere na ko ñu def ko. Ñëpp jox ko cër, ñëpp di déglu ay kàddoom, ndax ni mu koy waxee ànd ceeg ragal Yàlla gu mat sëkk. Kii di Farimata di soxnaam mi ngi toog ak njabootam, am si ñoom kontaante bu baax, ndax gis na ne ñii di ay njabootam yar nañ leen ci diine, yar leen ci lislaam. Lépp loo xamante ne lu ñàkk fayda la, kenn gisu leen ci ñu koy def. Moo tax mu am ci ñoom mbégte, kontaante. Mi ngi wax ak doomam naan ko: maa ngi lay ñaanal bis ñëw ma làng la fii ci dëkk bi, ndax tee nga sa tànk ci dëkk bi, xam nga ne yow doomu imaam nga, moo tax lu nekk duggoo ci. Mais kii di Seynabou am na benn xarit bu tudd Awa. Awa mi ku moom boppam la ci dëkk bi, amul kilifa, lu ko neex lay def, fu ko neex lay dem. Ci noonu la taxawee ak Seynabou ngir rek waxtaan ak moom. Mi ngi koy xamal ne ko: Seynabou, yow ni nga jekkee ak ni nga taaroo, nga bëgg a jàppee sa dund bi nii rek, di sol sa yére yu guddi yi, doo génn sax ngir dund, nga tëju sa ruq bee rek. Gis nga kii di sa baay, boo ko toppee di nga dee te sa heure dee du jot. Te yow gone gu ndaw nga, danga war a dund sa àdduna. Xanaa gisoo man ni may bellee, maa ngi ci jàmm ju bari lool. Te yow boo gisee sa kanam gi jàpp ne daa am lu la dal. Génnal ci li nga nekk. Boo ñëwee mën naa la teg ci yoon boo xamante ne di nga am sa liberté noo ko bëggee. Di Seynabou mi ngi déglu xaritam bii di Awa di wax ak moom, mais li muy wax ak moom mi ngi mel ni léeboon ak lippoon, ndax lii ka Awa di wax xamu ci dara. Moom mii ci biir këram rek la xam, du génn, du dem fenn, ndax kii di imam bi da leen yar ci diine, ba tax na bëggu leen sax bàyyi ñuy génn guddi di dem di taxawaalu, ndax jàpp na ne xale bu amul kilifa rek mooy dem ba xaaju guddi mu ñëwaat ngir rek ñu ubbil ko mu dugg fas yéene tëdd. Loolu ku am kilifa du ko def. Ci lii la Seynabou nekk, moo tax kii di Awa li mu koy wax doon loo xamante ne lu yéeme la ci moom. Awa dem na ba naan ko: gis nga lii ma yor nii xaalis la, te boo ma toppee dinaa la won ay nit yu baax yoo xamante ne saay boo ci bëggee rek dinañ la ko jox. Te yow xanaa bëggoo changer sa garde-robe, am ay yére yu bees yu rafet mel ni sa moroom yi? Loolu de boo ci bëggee mën naa la teg ci code. Yow da ngaa jekk macha Allah, boo seetaanee sa bopp nag di nga fi màgget léegi léegi ñu def la meer. Xoolal sa bopp, xool ma rek, ku la gis defe ne yaa ma mag, te yow sama rakkaat rek ngay tollool. Ci noonu la kii di Seynabou dellusee ci kër gi, taxaw di xalaat ci lii ka Awa doon wax. Doon na lu yéeme ci moom, ndax mësta dund lii, xamul lii, moo tax li ko Awa wax yéeme na ko loolu. Ba benn bis naka la kii di Imaam Assane génn ngir dem ca daara ja. Noonu la Awa ñëwee ci kër gi toog ak Seynabou ngir rek waxtaan ak moom. Mi ngi wàññi baat bi ba mu suufe, di ko wax la ma ko doon wax, di ko xamal ne ko bis boo paree rek ñëwal ma teg la ci yoon te nga génn ci li nga nekk. Kii di Awa, Imaam Assane li mu fi nekkul moo tax mu ñëw ak solom ju bon ji. Bu doon imaam baa ngi fi du dugg ci kër gi, ndax imaam bi day bañ sol yi mel lii ci dëkk bi, waxuma la ak ci biir këram. Noonu la Awa toogee di waxtaan ak Seynabou, mais Seynabou mi ngi toog, mais fit baa ngi def, ndax mi nga xalaat bis bu imaam ñëwee fekk kii di Awa ci biir kër gi, boobaa dina metti loolu ci moom. Mi ngi yàkkamti Awa pare li mu koy wax ba mën a dellu, ndax moom mii di Seynabou ndeem bëgg koo génne kër gi dàq ko, mais bëgg na mu gaaw wax ko li mu koy wax ba dellu këram. Awa continue na di ko conseiller, di ko wax la ma ko daan wax, naan ko: boo paree ñëwal ma teg la ci yoon. Keroog waxoon naa la ko te teyit ñëwaat naa ngir rek waxaat la ko. Ñëwal, looy ragal, looy xaar, ñëwal.
Boo ñëwee dootoo ko réccu. Naka la Awa dellu këram, kii di Farimata toog ak doomam jii di Seynabu ngir rek waxtaan ak moom. Mi ngi koy xamal ne ko: Seynabu, sa xarit bii ñëwoon fii de, moom li mu sol doy na waar lool, te xamal ne bu ko fi sa papa fekkoon dina metti lool ci moom. Maa ngi lay digal nga xamal ko buy ñëwati ci biir kër gi mu xool bu baax li muy sol, ndax amaana mën nañ ko dàkk ci biir kër gi, te bëgguma mu am lu ko metti ci biir kër gi. Ci noonu mu ne ko: Seynabu, maa ngi lay xamal ne yow mii doomi imaam nga, am na yoo xamante ne waru la. Ndéem kii sa xarit la, mais nag del xool bu baax ñi ngay àndal, ndax yow mii waruñu laa xool ci yenn yi, ndax ku la xool rek day gis sa baay. Moo tax waroo def yenn yi. Saay booy def dara rek, xamal ne yow mii sa papa mooy imaamu dëkk bi, te boo defee lu ñaaw rek ci moom lay delluwaat, ndax ñëpp a koy xoolee. Moo tax xoolal bu baax fi ngay teg sa tànk, ndax moom mii di seen baay yar na leen ci diine ak lislaam, moo tax ku leen gis sopp leen. Dama bëgg nag loolu, yow mii di sama taaw, nga sàmm ko ba say rakk xool ci sa tànk. Kii di Seynabu, yaay jaa ngi koy yedd, mais lii ko Awa wax mooy travailler bopp bi. Déggul sax li ko yaay ji di wax, ndax li ko Awa wax mi ngi koy xalaat, di xool yan pexe lay teg ngir rek mën a wuyu si ci lii ko Awa di woo. Bëgg naa am xaalis, bëgg naa am liberté am, bëgg naa génn ci situation bi muy dund. Kii di Awa taxul mu bàyyi, ndéem ñëwatul ci kër gi, mais mi ngi dajeek moom ci mbedd mi. Bu ñu yónnee kii di Seynabu, dina fexe ba gis ko ngir rek mën koo xamal ne ko li ma la doon wax génnuma ci. Saay boo paree rek ñëwal, te boo bëggee wax ma léegi ma teg la ci kot nooy def. Ci noonu la Seynabu gisee nag mbir mi jot na ngir rek mu dugg si. Ci noonu la ko laajee nan lay def ba ñëw fekk si la, ndax man mii sama papa bëggul ma génn guddi, kon nag pour ma génn fan lay jaar? Seynabu xamal ko ne ko loolu du problème, man dinaa la teg ci yoon ba nga génn te sa papa du la yëg. Da ngay bàyyi ba guddi ba mu tëdd, ba ñëpp tëdd, nga ubbi ndànk bunt bi nga génn. Bu ko defee man maa ngi lay xaar ci bopp koñ bi. Boo ñëwee dinaa la jox ay yére yooyu sol, soo ko solee ñu ànd dem fi ma lay yóbbu, te boo demee dootoo ko réccu. Lépp loo xamante ne manqué woon na sa dund di nga ko fa fekk, ndax ci ñu baax laa la yóbbu, ñoo xamante ne nii ma mel ñoo ma ko def. Man rëccuwuma li ma ci duggee, te yow mii bëgg naa boo ñëwee tamit doo ko rëccu. Moo tax ma la ciy woo saa su ne. Comme nag pare nga pour ñëw, maa ngi lay xaar guddi. Gis nga boo demee nii, tëddal nga nelaw, mel ni kuy nelaw, bàyyi ba ñëpp tëdd nga génn. Su ko defee ma xaar la ñu dem. Ci noonu la kii di Seynabu d'accord ngir rek fas yéene jëfee ndigalu Awa yi. Moom mii di Seynabu, lii mu bëgg a def, kii di baayam doon imaam ci dëkk bi, ñëpp respecté ko. Bis bu yëgee lii dina am loo xamante ne dina metti loolu ci moom, mais Seynabu takku na fitam ngir rek wuy si Awa ci li mu koy woo. Ci noonu la kii di Farimata di yaayam nekk ci waañ bi ngir rek yeggali reer bi, ngir bu ci noppee ñu fas yéene tëddi. Ca boobu jamono Seynabu mi ngi taxaw ngir rek waajal plan bi mu nas. Ci noonu la kii di Seynabu bàyyee ba ñëpp tëdd, mu génn, kenn gisu ko, ñëw ba ci bopp koñ bi, commencé nag simeeku, mën a sol ay yéreem yu gàtt yi nga xamante ne kii di Awa joxoon na ko ngir rek mën koo sol, ñu mën a dem fa ñuy dem. Ci noonu la ko solee, ñoom ñaar ñu daal di ànd ngir rek fas yéene dem, mu yóbbu ko ca fa mu koy yóbbu. Ndakate kii di Awa da koy jël ngir rek yóbbu ko ci bërëb boo xamante ne kii di Seynabu day jaay boppam. Ci noonu lañ groupe boo dugg ci boîte de nuit bi, fas yéene gis ki ñu leen booleel ngir rek mën koo yóbbu fa muy jëm ak moom. Kii di Seynabu léegi dem na ba moom mokkal na mbir mi. Lii ko Awa doon sant dem na ba léegi xam na bu baax ni mu koy defee. Mi ngi génn sag guddi te baayam yëgul tinul, kii du yaayam yëgul tinul. Saa su ne bu ñëpp tëddee lay génn dem fa muy dem, ñibbisiwaat balaa kii di baayam jóg. Ci noonu la benn bis kii di way juróom di Farimata mel ni dafa yëg mbir mi ci yaram bi, ne ko: Seynabu, man de daa am lu ma la bëgg a wax. Xamal ne sa xarit boobu ñu naan Awa tam fi ñëwoon seet si la, dama bëgg nga bàyyi ko tout tranquille, ndax man li may dégg ci dëkk bi ci jikkoom neexuma, te yow mii danga war a xool ñi ngay àndal bu baax, ndax nekkul ku la neex rek nga war a àndal ci dëkk bi. Li ma bëgg nag mooy nga bàyyi ko tout tranquille, bëggatuma sax mu ñëw ci kër gi, bul àndateeg moom, te tamit fu mu la woo bu ko wuy si. Dégg nga baax li ma lay wax. Di Seynabu xelam sori na loolu, mi ngi taxaw ak yaayam, mais xam na ne moom mi jamono ji dugg na ci mbir mi, mi ngi génn sax guddi di dem di jaay boppam ci lu doy waar te yaayam yëgu ko. Am na lu ko metti loolu ci biir xolam, ndax mbir mi bi mu koy dugg neexu ko, àndandoo rek ka ci dugal. Dem na ba ci biir nag naqari na ci biir xol bi, mais mënu koo ba, te tamit mënu koo wax yaayam, te xam na ne yaayam bu yëgee lii dina metti loolu ci moom, waxatuma ak baayam. Ci noonu kii di Seynabu saa su ne mi ngi continuer di def li muy def. Saay buy génn këram day solo, bu ñëwee ba ci mbedd mi ci lay simmeeku ngir rek sol lu gàtt lu bon loolu.
ngir rek mën a jubali ca bërëb ba. Noonu dajeeg benn bis kii di Malick ci boîte bi. Malick gis ko rek am xemmem ci moom. Nii la mel, saay bu gisee jigéen dalay xemmem, tànk yeggul ci yow du la bàyyi. Ci noonu la gisee kii di Seynabou, xemmem ko, bëgg ko lool, mais Seynabou bëgg ko, moom mi ngi koy daw, mais Malick mu ngi koy jegeel boppam, naan ko: "Yow, loo may dawee?" Kii di Malick xam na bu baax Seynabou, xam na ne Seynabou bi imaam bi mooy baayam ci dëkk bi. Moom mi leer na ko ne Seynabou lii muy def baayam yëgu ko. Ba benn bis kii di Malick taxaw ak moom ci guddi gi ne ko: "Seynabou, lu tax boobu ba léegi ma lay woo doomu wuyu, foo ma gis di ma daw, lu waral loolu? Xam nga ne man mii dama laa bëgg." Seynabou nanguwul wuyu ko ci li mu koy woo, ndax moom mi bëggantewul te fas yéenewul sëy kii di Malick. Ci noonu la ko xamalee ne ko nag: "Lii ma lay woo, boo ma ci wuyuwul, dinaa dem ba sa kër, dinaa toog ak say famille te dinaa ko wax sa papa, te bu ma ko waxee boobaa dina metti loolu ci yow. Dinaa ko wax lépp li ngay def sa guddi. Boo bëggee nag ma noppi, danga may bëgg, su ko defee ma ñëw seen kër takk la, ñu ànd sëy, jàmm ne ñooy." Kii di Seynabou mi ngi koy xamal ne ko: "Bëgguma la tey, bëgguma la ëllëg, te sama kër bu fa teg sa tànk, dégg nga baax li ma la wax." Noonu la Malick xëyee daal di ñëw ci biir kër bi. Naka la ko Seynabou gis rek di raf-rafi, tiit loolu. Xamaloon ne ko bul teg sa tànk suñu biir kër. Mais kii di Malick ñëw na ci biir kër gi ne ko nag: "La ma la waxoon laay def, kon dama laa wax lii fekk ci woo ma ci, man damay ñëw wax dëgg gi boole la sa papa lekk." Kii di Seynabou tiit loolu ne ko: "Bul wax li nga ma waxoon, dinaa la ko nangul, nangul naa la doon sa jabar ci dëkk bi." Ci mbégte kontaante, li mu bëggoon mi ngi koy commencé am. Léegi nag pexe yi mooy fexe ba kii di imaam Assane xam ko ci dëkk bi, ndax kii di imaam du may doomam n'importe qui. Kon nag dafa war a commencé nag di fréquenter imaam bi, di fréquenter jàkka ji, di xool lu baax lu ne mu koy def ci dëkk bi, ngir rek kii di imaam bi gis ko ba mën am confiance ci moom, ba mën koo may doomam. Malick mii xemmem gi mu xemmem kii di Seynabou jaral na ko mu def lu nekk ci dëkk bi ngir rek mën koo am. Noonu la jullee ba pare, imaam bi génn, mu dogaale ko, waxtaan ak moom, saafanti ko ak moom, xamal ko fu mu dëkk, am mbégte ak kontaante ci imaam bi, xamal ko taxawaay gi imaam bi taxaw ci dëkk bi, moom am na ci mbégte kontaante, nga xamal ne moom it diine rek a ko ñor. Kii di imaam bi am ci moom mbégte kontaante, di ko xamal ne ko: "Ah, yow de bég naa ci yow loolu. Ndaw yi léegi de diine dañ koo jël tegee ko côté, mais bu ma gisee xale boo xamante ne day sopp diine loolu, di julli, di ñëw di ko def ci mbooloo mi, lu ñu woote ci lislaam gi mu jiitu ci, dama ci am mbégte ak kontaante. Te dangaa xamul diine sopp na loolu ay ndaw yu koy taxawal ngir rek mu gën a mën a dëgër. Yow mii sa taxawaay bi rafetlu naa ko lool. Ndeem maa ngi lay door a gis, mais am naa ci yow mbégte ak kontaante." Ci noonu lañ dawalee ay bis, kii di Malick taxaw ak kii di imam bi ne ko: "Imam, ah, man de doon naa ñëw sa kër ndax damay bëgganteeg sa doom jii di Seynabou, moo taxoon ma doon ñëw sa kër. Mais nag tey jii comme yow kilifa nga te yenn yi xajoo ci, moo tax ma tax ak yow ngir rek mën a waxtaan ak yow ci njëkk ak teraanga. Dama bëgg sa doom ji te bu doon sama sago nga may ma ko." Mbir mi bett imaam lool, ndax moom mi yëgul tinul, ñu ñëw wax ko lii jaaxal na ko lool, ndax jàpp na ne ay doomam demuñu fenn, ñu ngi toog ci biir kër gi. Képp kuy ñëw ci kër gi, moom mii di imaam war na koo yëg, ndax day bañ erreur am. Ci noonu la jaaxle lool. Ci noonu la ko xamalee ne ko: "Yow mii de nit ku baax nga lool, mais def nga li ma bett lool, ndax sama kër man ku ciy teg sa tànk rek dama laa war a xam, ndax man nekkuma ci caaxaan, te yow gis naa ne nit ku baax nga, te lii bu ma ko yëgoon bu yàgg may naa la ko, ndax man mii dugg ak génn ànduma ci." Ci noonu la ñëwee ci biir kër gi, fekk njabootam mu toog, mu xamal soxnaam ne ko: "Li xew sama kër gi lan la? Naka la nit di ñëwee sama biir kër di seet ci sama doom? Man mii di imaam bi dëkk bi yëguma tignu ma, ba moom mu dajeeg man ci jàkka ji di ma ko wax lii nag, moom tooñ ngeen ma ba ci kanamu Yàlla." Ci noonu la xamalee Seynabou ne ko nag: "Kii dinaa la ko may ci bu gaaw, ndax man caaxaan xajuma ci, te moom mii bu yónnee ay mbokkam dinaa la ko may, ndax nit ku baax la, nit ku am diine la, kenn du ko jiitu ci biir jàkka ji. Saa su ne lépp lu ñuy liggéey ci biir jàkka ji, moom mi alalam dina ci dem, dooleem dina ci dem. Kon nag kooku nit ku baax la, te sax moom bu doon nitu caaxaan li mu def du ko def, ndax ñëw na fekk ma ci jumaa ji wax ma li mu bëgg. Kon nag kii ku baax la te dinaa la ko may." Ci noonu la Seynabou amee lu ko metti loolu ba génn toog di jooy jooy yu metti loolu, ndem moom mii d'accordoon na ngir rek kii di Malick takk ko. Xam ne ne Malick mii du borom kër bu baax, ñoom ñaar ñoo yam, taxawaalu guddi rek la ñuy def. Ci noonu lay jooyee jooy yu metti ba gën a génn ci sëy bi te bëggul baayam yëg ni mu nekkee. Loo tax mu toog di jooy jooy yu metti. Bisi di dem, kii di yaayam gis ne moom mii jamono ji daa triste lool, na mu meloon melatu ko. Depuis biñ ko waxee mariage bi ba léegi dafa changé. Ci noonu la toogee moom ngir rek delloosi ko, xamal ko ne ko lii du dara, sëy la te ñëpp a ciy jaar. Jigéen ju baax ñaan na bis ñëw ñu muur ko, mu dem kër jëkkëram daal di sëy, di ko defal, di ko xamal ne ko Bis boo demee sa kër jëkkër, nanga ma jël man mii référence. Gis nga ni may sëyee sa kër baay, lépp loo xamante ne sa waajur bëgg ko duma ci mës a fekk. Maa ngi lay digal yow it, bis boo demee nga def lii ma lay sant. Mais kii di Seynabou, li ko yaayam di digal duggul ci nopp bi, ndax moom mi ngi xalaat leneen. Lii nekk ci biir xelam, yaayam bu ko xamoon amaana du toog sax di waxtaan ak moom. Seynabou mbir mi metti ko ba mu wax ko xaritam bii di Awa. Awa tamit xelal ko ne ko lii du dara, amaana boo ci duggee dañuy gën a mën a am porte ngir mën a def li ñu bëgg a def. Kii di Malick du nit ku baax. Ci noonu benn bis kii di ay waajuram taxaw ak moom, ndax gis nañ ne moom bopp ba léegi mu doon doxalee changé na ci biir kër gi. Baayam xamal ko ne ko nag yow bul ma fontoo, yaa fi indi sa nit ba ma gis ko bëgg lu ko may, tey jii nga bëgg indi sa kanam gi, dama bëgg nga dellu fa nga nekkoon te xam ne sëy bii dina am, ndax duma bàyyi kii di ñëw ci kër gi di fi taxawaalu di fi fréquenté. Man mii nitu diine laa te loolu duma ko nangu sama biir kër. Déggal bu baax li ma lay wax, mu neex ak mu naqari dinaa la ko may, te bu ma la ko mayee bis boobaa doo fanaan ci biir kër gi, di nga dem sëy. Kii di rakkam di Matar, mbir mi metti na ko lool, mais mënu ci dara ndax baayam kilifa la te lépp lu mu bëgg mooy am. Ci noonu la koy defalee di ko xamal ne ko sama mbànga Yàlla baax na te duñ la seetaan, lépp loo xamante ne man mën naa ko ngir mën laa jàppale rek dinaa ko def. Bis jot kii di imaam Assane fas yéene daganal sëy bi. Kii di Malick ñëw na ngir rek mu may ko Seynabou. Ñoom ñaar ñii ñi ngi fas yéene sëy ci farata ak sunna. Malick mi teg na dilam ba tey jii ñi ngi koy may soxna. Kii di Seynabou nëbb na li nekk ci biir xelam ba mu ngi fas yéene dem sëy ak Malick te bëggu ko, bëggul mu doon boroom këram. Mi ngi dund lu metti jamono ji, foog mu jaar ci ngir kii di Malick bañ a weer ko ci biir këram, bañ weer ko ci biir dëkk bi, bañ weer ko ci biir ay nawleem. Kii di Seynabou sëyi commencé nag di ànd ak Awa di taxawaalu ci baar yi, lu leen neex def. Seynabou mii jamono ji daa mel ni nekkul ci buumu sëy, ndax lu ko neex lay def, fu ko neex lay dem. Kii di Malick naka la am li mu bëggoon ci kii di Seynabou, commencé nag moom it di ko torturer ci biir kër gi, di ko xamal ne ko yow mii danga maa bëgg a yab, man ma takk la ci farata ak sunna, nga bëgg a ñëw fii bëgg a nekk sa kilifa bopp. Kii ngay àndal guddeeg bëccëg ak suba ngoon muy Awa du nit ku baax te dama bëgg nga bàyyi ko, te kër gi sax dootoo fi génnati, bis boo fi génnatee rek dinaa la rey. Ci noonu la koy menacé, lu nekk mu teg ko ci deram. Kii di Malick sax guddi day génn dem màndee màndi bay lang, bu ñëwee ci kër gi moom it lu ko neex lay def di ubale. Na li mu bëggoon ci moom da koy torturer, lu nekk mu teg ko ci biir kër gi. Ci noonu benn bis naka la Malick ñëw màndi ba xamul fu muy taxaw, commencé nag ñoom ñaar ñuy xeex ci biir kër gi, lu nekk ñu def ko. Malick mi ngi ko jàpp di ko dóor dóor yi metti loolu. Kii di Seynabou mi ngi bëgg génn kër gi ngir rek fas yéene daw wuti wollu. Malick xëcc ko ko dóor dóor yi metti loolu. Seynabou jamono ji amul ku ko wollu ci biir néegu sëyam. Lii la doon bañal boppam ndax bëggul kii di Malick. Malick tamit mësu koo bëgg, xemmeem rek moo ko dugaloon ci moom. Ba tax na jamono ji ñoom ñaar ñi ngi ci fitna gu metti loolu. Kii di Seynabou dem na ba Malick daf koo takk ba mu dëgër këcc ci biir kër gi, du génn du dem fenn. Jamono ji da koy torturer torture yu metti loolu. Mi ngi koy xamal ne ko lépp loo xamante ne mosoon nga ma koo teg dinaa ko fayu. Bi may topp sa ginnaaw di la daw di la bëgg nga bañ romb ma dem di ànd ak samay moroom, lépp dinaa ko fay. Ndéem li ma bëggoon ci yow am naa ko ba mat sëkk, mais duma la bàyyi, dama lay torturer ba nga xam man maay kan. Seynabou mi ngi dund jamono ji lu metti ci biir néegu sëyam, amul ku ko wallu. Ci noonu li Yàlla def benn bis naka la kii di rakkam di Matar demoon ngir rek seeti ko. Noonu la fekkee kii di Seynabou ñu takk ko ci siège bi ba mu wow koŋ. Moom Matar mii ci noonu la ñëwee commencé koo tekki ngir rek génne ko ci situation yi muy dund jamono jii. Matar yéemu na loolu, mësta xalaat ne mbir mi dina demee nii, mësta xalaat ne kii di Malick jikko ju bon ji la yor. Mais kii di Seynabou laata muy ñëw ci biir kër gi taxaw naa kii di rakkam di Matar ngir rek xamal ko dëgg gi, xamal ko moom mooy kan ak erreur yi mu def ci biir dundam, ndax jamono ji récc na ko lool, ndax lii ko topp jamono ji mooy erreur gi mu defoon te kii di Awa dugal ko ci. Ci noonu la ko xamalee ne ko Matar sama rakk nga de, te yow aw maag yow nëbboo, te lii ma dal metti na ma lool ba ci kanamu Yàlla, dama ruus sax xaw ma nu ma la koy waxee, ndax yow man sa mag laa te tamit dangaa yaakaar ci man, am na lu bari loo xamante ne xaaroo ko ci man. Man nag jamono ji def naa erreur, ndax dama daan génn guddi dem di jaay sama bopp te kenn du yëg ci biir kër gi rek. Kii di Matar am lu ko bett lool ci lii mu koy wax, ndax mësu ko woon xalaat ci moom en tant que doomu imaam, ñu am ci yow respect, am ci yow yaakaar, kenn xalaatu woon ne di nga jëf-jëf ji. Tey jii mu taxaw di ko wax lii, ci noonu la amee lu ko bett loolu. Matar mi ngi naan ko Seynabou looy wax nii, lii naka la la mën a dalee, lii sama papa bu ko yëgee lan lay wax, ak moom li mu doon ci dëkk bi, ak moom li mu ñu yaree.
Tey jii nga def jëf ji, ah Seynabou, sama mag nga, mais bett nga ma loolu. Ci noonu Seynabou xamal ko ne ko Matar, dëgg la, bett naa loolu, mais dama xam ne yow mii sama rakk nga, moo tax rek ma wax la ko ngir nga mën maa suturaal, mën ma wutal solution ngir rek ma génn ci lii may dund. Ndax sëy bii leer na ma ne bu ma demee kër ga, bu ma ko waxul li may dund, duma fa fanaan, naa dellusiwaat sama néegu sëy. Te dama bëgg nga dimbali ma, ma xool nu ma koy waxee dëgg gi ba ñu mën a tas sëy bi, ndax kii bu ma delluwaatee dina ma rey. Ci noonu la ko Matar xamalee ne ko lii du am, yow doo delluwaat ci biir sëy bi, sama bakkan laa ci teg, nañ dem ñu wax sama papa dëgg gi, lépp leer, nga jéggalu ko ngir rek mu jéggal la, nga xamal ko dëgg gi xew lépp, bul bàyyi dara, xamal ko kii di Malick mooy kan ak yow la nga doon jëf, su lay baal mu baal la, su la baalul ñu xool yeneen i pexe yu ñuy def. Ci noonu la kii di Seynabou ñëwee ci biir kër gi ànd ak kii di Matar rakkam ngir rek mu wax baayam dëgg gi. Naka la ko baayam gis, jaaxle lool ci lu tax kii di ñëwaat ci kër gi, kii waroon toog ci néegu sëyam nekk ak jëkkëram, tey jii mu ñëw fii. Ci noonu la ko Matar xamale ne ko papa, daa am loo xamante ne kii di Seynabou war na la ko wax, te dama bëgg papa, ndeem yow mii nitu diine nga, nit ku baax nga, kenn gënu laa xam sa borom, mais lii mu lay wax dama bëgg nga ànd ceeg dal te xam ne lépp loo xamante ne am na rek suñu borom moo ko teg jaam bi. La Seynabou jëlee kàddu gi ne ko papa, maa ngi lay jéggalu ba ci kanamu Yàlla, tooñ naa la tooñ gu metti lool, te lii ma dal réccu naa ko ba ci kanamu Yàlla. Man mii di Seynabou, kii nga ma may du nit ku baax, du sama borom kër. Man dama daan génn guddi saay bu ngeen tëddee, damay dem ngir rek jaay sama bopp. Noonu laa xamee moom ci mbedd mi, mu bëgg ma, ma bañ ba tëdd ca naaj ba, mu ne day ñëw wax dëgg gi. Ci noonu laa d'accordé ngir rek sëy ak moom. Rek bàyyi ji am lu ko bett, am lu ko metti, mu yéemu loolu, mel ni kuñ jël àddina yan ko ci digg bopp bi. Moom mii di imaam ci dëkk bi, toog ak nit ñi nekk ci dëkk bi, di leen yedd, di leen waar, di leen delloo ci suñu boroom. Tey jii doomam bi mu sukk jur jëf-jëf ju bon ji, jëf ju ñaaw ji, metti na ko loolu, xamul sax lan la war a wax. Noonu la jógee dugg ci biir néegam, sukk ci suuf, jël loxo bi taf ko ci dënd bi, di jéggalu suñu boroom ci lii. Moom mii di imaam Assane mësta woon xalaat ne natt gi suñu boroom dina ko teg ci kawam. Ñëpp yaakaar ko ci dëkk bi, mu am doom joo xamante ne jëf na jëf yu bon bii. Ci noonu la kii di Farimata di yaayam, ndéem xam ne doomam ji jëf na jëf ju ñaaw, mais du ko beddi, da koy jël taf ko ci dënnam ngir rek dimbali ko ba mu génn ci lii muy dund, ba du defati lii. Di baayam mbir mi ba tey mënta rees ci moom, jàpp na ne lii lu doy waar la, lu yéeme, ndakate moom mii li muy nekk ci këram di woote kilifa, am na lu yéeme, lu doy waar luy xew ci biir këram loo xamante ni yéegu ko sax di xam. Suñu boroom moo yéeme, suñu boroom moo kawe. Ci noonu la ko kii di baayam jéggalee ba pare xamal ko ne ko nag man jéggal naa la, mais da ngay jéggalu suñu boroom, ndax moom mii nga tooñ. Ndem man mii mënuma laa jàppal dara, ndax suñu boroom amaana boo ko tooñee sax jéggalu ko mu baal la, kon man baal naa la. Ndem ñëwaat nga jéggalu ma ngir rek génn ca la nga nekkoon bañ cee delluwaat, man jéggal naa la. Te kii di sa boroom kër dinaa woolu yoon ñu def ci moom li war, ndax moom mii du nit ku baax. Ci noonu la imaam fexe ba police jàpp kii di Malick ngir rek def ci moom li war, ngir torture yi mu doon teg doomam, yoon def liggéeyam ci kawam. Mbokk yi, jàngat bi ñu am ci histoire bi mooy nit loo baax baax baax, boo àndaloo ku baax, amaana bis dina ñëw mën na laa soppi. Ñax bu wow mooy lakk ñax bu tooy, te benn pombiteer bu nekk ci biir saaku bi te nëb loolu mooy dem ba wàll pombiteer yi nekk ci biir saak bi ba ñëpp boole nëb. Kon nag nit ki amaana baax nga, am nga diine, am nga lislaam, fexeel ba say àndandoo mel ni yow. Amaana bis mën na ñëw seytaane ëpp la doole ba nga mujj koo fekk ci li muy jëf. Kon nag yow mi baax, fexeel bay ànd ak ku baax, su ko defee nga mën a jël ci moom ay jikko, moom it mën a jël ci yow ay jikko, ngeen gën a mën a jëm ca kanam. Natt suñu boroom amaana ci nekk lay ñëwee ci jaam bi. Kii di imaam Assane doon ku baax ci dëkk bi ba ñëpp respecté ko. Suñu boroom xoolal fi mu jaaree nattoom bi ci kawam. Xool na ci njabootam kenn jël jëf ju ñaaw ji teg ko ci deram, ba imaam bi képp ku dégg lii ci biir dëkk bi jàpp ne imaam bi matul li mu doon, te fekk na yoo imaam bu mat la ci li mu doon. Suñu boroom mooy jël ay nattu di ko teg ci jaamam, ci nu ko neex la koy tegee. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci seen bii.